Sénégal Plus.
Eh, maa ngi ndey xorom ci cin bi ngay duul ñus ko la rëkkin sa biir tuun lastandeer père bi lay suul dama réew mën saaga sa pap ci sa tuur poche égal dicton doo daan defal dis son walay doo daan petit ourson bu baax fanaan Gaston dama pare pour tepp tàgge tiit di taat sa pap damay teggi di teg nga jege di cek sa pax bëgg taxu taxu tekki te doo carte kat. Yow la seko da ngay sagu sama son sar sa taat. Eh, fi ma jaar ku fa jaar doo toog indi la problème mu cokk ba koy wat muy jóg da ngay duul doon sob booy tëb ñu toog bi la porte ngay yor kaay ma teg la ci code. Maa bind la mort ou cece yor may mag ay liir laay tette yaay sama diwlin sama gerte naa la diw ba nga niin man ba ma gëmul gëmu ma la nangul baax bës ma sa coono tëdd na la bis jàngal booy tëpp na ma sa MC bu paree na booy dëkk na ma bis.
Ku xamewul ay di rek bala ba di penku si rab bi ni Kaaba ga di xale bi màgg si daraja kiri ku kap si la fóone woon karaba li baxoon mu génn si barada Viviane altine namugul talaata di jàngal rappeur yi ni daara ba neex a cag-cagee ni liberté saara ba flow ki vibe ki technical killing seddal sa cër mel ni ngelawu kilim mindi bi ree tax ma bëri kirim juddoo fu set pare yaroo fu tilim ma ne dañu tete rabu gaynde dañu fere seede kere jàngal booy ba ñu texe tigga tege maa fe gem bi di si pete jàpp show yi ara wante duñu cere ni ko flow nekkatul kaa ma rappeur yi nekkuñu poto ma ne rappeur boo fi xëcc gaaw mu càng mel ni senduru oto nigga man la kingu kap si dama sikka ay di flow la Lucifer dikka ku fi ci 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 mel ni picc maa ne joni bu baax bi demaale fite.
Make bring my fire burn. Batman inna the place. Tell them a go on, me I'm ready fi mash up the place. Jàpp bi benn la fi tell them chichi man them better know. Boom. Me gun is ready fi shoot them all. Jamanteer ci bit nga bëgg doon volontaire ci commentaire. Comment faire fuck tous les fake finish en affaire. Ñu duñu jéggi di right te dañu jéggi pare yàqata ndeyam. Sunu piste ndobin bu fa jéem a atterrir carabine bi la may sut. Cause man dama dëgg daju flow dëgg daju ram dëgg daju biir dëgg dëgg mu ngi fa laaw xaddaaw. Nafsi bi taxaw ne mukk du faanaa wa daamira noo xor ci biiti. Curaay dëmm la ma sul fi wa daamira noo xor ci biiti. Maa ni sama flavor day ñëw jaxase fii level bi romb na high ñor tab bi kenn du ko 4 fois 2 plus 2 mooy 4 plus 1 flavor yi set yi nga dëkkee seet ma yokk ci 3 égal xalima bi dara gënu ko 10 one more time I'm the best MC you know for them know what.
Alkaati du bàyyi dóor fii loo fi tegoon mën naa ko sóor yo bul jaawale daaj ak sóor foog ma mise à jour game bi ni sama góol king bu dul man du la faale ni corona yéegul au niveau sa keneen ñu solal ba bëgg ma biiga man xam naa ni man nga fa man la mooti bi jël si tay seeni fa ah gara every time dëmm sama àndandoo bi rabi sama gaay naa ko defay prime di la ko jokkoom time zéro accrotere où sont les adversaires am naa droit yéeg yëngal de sa balcon gel loo ñeme ñàkk dama diib ay dooma kii demee li wali si di amuma fi peer foo may jële ci bis bi atu feeñ xanaa boo leen di jàng may jàngale rap loolay sama devise tamo njëkk kamaan yeneen nekk la borom moo koy tabax mais mu fekkee immeuble sa yaa ci fanaan jamono foo ci drill dama koy tàngal bu seedee booy doon koy guux kamoon nga découvrir boo ca label Seven Truth International.
Di nga dollar te yoro sax CFA sa gale sax doo joxe dépense rappeuru pétas demal nga toog ba xam ne ñi relève bi man la du keneen si yéen dundu na waani keneen si meen génne fi projet ba ñëpp di béeg rappeur yi bëri nañ waaye duñu benn hey mag ñu du benn ni carax ak lu bu tee yéen ñëpp ñaaw ni kerepe bokkuñu univers bandi si coogi fin xale bu ndaw di leen yar di xaaj hey yoruma martu te maa ngi leen di daaji maa gën a daaju sax daaju comme médicament yi ñëppay faaju comment sax taxul ma change du kaani mag yéen duñu benn gumba du tëbi ji teen rappeur yi ñoo dàq juutu sax jeek son bi du bonde si keek hey rappeur yu tendance yëf yi bëri fiis xamuñu gat ba pare bëgg fiit waxoo ma dara boo ma waxul gis nee naa leen aw ma xool ndax du ma tiit bit bi laay biiral tuddee la ko fiis kuñ nga soxla ma sa biis maa ngi fi BM kon munoo ma jey dee naa boy munoo ma rey dem naa kon munoo ma tàkkle fii lépp parfait dutel ñu naan la ni café yéen ñëpp a jaaxle ñoom ñëpp a fiiri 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 gént amatuma togaay foog ma dem taxuma giri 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 meen wante rappeur yi ñoom ñëpp ma fan yuuxul ma gili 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 geng rappeur yi dax mbaw kenn du si maate flow bi yóbbu la ba kaaw ewoon ci kaw ba faaw.
Chaque jour ma dugal mu raw ni rap wolof lii dafa fees si mu toll mu ngi toq lii comme guerre duñ leen may coq à part man yéen ñëpp du ngeen tuus rokki na mi um rokong na suus tijji sa gat ne sa label di duul mu ngi baax bu ma lañ ndax mu ngi kuul loo ñeme ñàkk ndax lamp yi tàkk ndax boo ma ne jàkk sa carrière la yàq te bu dee bu bon bi moom maa leen ko dàq.
Man dama leen duma ba amee leen ak hip hop bi doxul ay ca yow tasul gisoo loxo Yàlla ne Yàlla la tàccul. Li ngeen di def amul benn njëriñ, jën ngeen bëgg a labloo ci biir géej. Talent bu mel ni man dina fi géej, du ngeen neex a apprécier ni ceebu dëj. Andil sa papa ak papay papam pipip mapam di pam te pay bopp bi paan maay seen buur.
Parking, you know the name. Game ñëpp xëccu sama sant. Empereur laa, du ma menuisier, pourtant chaque guddi foo ma compter samay bant. Mi ngi tox comme toujours, dolli rappeur si cin baxal wii xuur. Ay bat war nga dolli concentration oui pour boy dañu sakkan bara wii góor. Yow sa gel ma leen janeer mel ni kenn daal illégal lam sa fan mu jëkk ni ku bancal nigga. Yàggoon nga ma gis di ma rey chal, wante ñi ma dooleel ñoroo fay sal bitches nigga. Léegi damay fay pour ma taal say mbir, jarul martaat di nga jote day say biir. Jarul ngay fiir, man maa ne sa antenne amaguñu 20 ans ma yóbbu leen quarantaine bitch. Na nga wuti leer baa nga woo sa père fil de fer fii ay gelu ndeer ñoo leen tëgg guerre. Angleterre de pomme de terre derby sanguinaire kenn du mer noo du maag yéen kon ma adultère. Ay prospère nigga, man maa décomposé ko du Dexter nigga. Sky Air mel ni coup de sponsor, gel bi nee na Bat King, franchement sama faiblesse moi sa point fort. Non mais t'as peur gum bu fi toj feeñ l'observateur mel ni tracteur war leen pele seigneur. Boobu bu fees pourtant maraw videur géeju mbatal gel bu fees dell day jafe nga teg bët weer ni koor 100 000 war rappeur yëpp mu jëndal faw ma signé Senelec records.
Boy ñu lebu def ay mort comme Titanic, da nga pare pour rak ma la Palestine ma la may dëmm ngeen foog ma nit ne ko daw day gaaw ak i plastique ba li may dóor ay bopp lay fëx. Li raam si ñaag bi la jëm wàccagu ma chaque jour ma dégg ay tëf sama dee ngay xaar boo ti perds ton temps. Dama teg tànk kii fi teg tànk si tànkam fël doon fi tonton calligraphie ni naa ay teg si biir sin cing cong ma ne rek may fëlli Hong Kong sañ naa xëj a koog ma muska ay pompon dalal may sa tonton. Dama bëri it teg si bëri fit te li may def xajul Sénégal tong su ma neexee ma reggaeton mbalax su ma neexee ma salsa ay su ma reewantu aj sama ñaari tànk may la diril bu saf saf sul tànk yëpp ñeme jam jam ànd ak ñaanu meer wàcce jekki may tànn beer ay waay fils dama caga waay caw caw